Mel ni kon njëlbeenu léewtoo gi moom neexut ci yéefar yi, ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal di nañuy dee. Loolu nag indil leen mer ak naqar nag, ñu daal di songu jullit yi ak doole nag, daal di agsi ak doole. Waaye jullit yi ñoom, ginnaaw bu léewtoo bi amee, li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu ñu leen song, bu leen song te waxuma leen ko, bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fet. Léegi ñu taxaw taxawaayu di défendre seen bopp, waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko. Léegi di défendre seen bopp di wax ahad ahad. Bi mu tàngee ba tàng la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigalam, daal ni takk leen nag, daal ni takk leen, daal leen di soññ ci xeex bi, ni leen giñ naa ci Yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko, mu ànd ak muñ ak di sàkku yool te wane wut gannaaw benn yoon rek, Yàlla dina ko tàbbal aljana. Ku ñuy wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarma yum doon lekk, waaye dañu est-ce que bi mu digga wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañu est-ce que ndax sama diggante ak dugg àjjana dara lu ñi rey ma rek, daal di sànni doomi tàndarma yi, daal di jël jaaseem dem di xeex ba ñu rey ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi yëfar yi doon song, dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé, ñii ñoom jël njël mu yees. Njël mu yees moom mu ñu jël dafa mel ni plan bu xereñ la ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale, ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn. Bi ñu sonnee mu joxe ndigal, bi mu joxee ndigal ñokkate gu ñu ñekkandi ko ak yees gi ñu yees yees tax na ñële seeni dogu li daal di manqué, mu andi leen ak tooy. Noonu lañ songee cong mu tar, di xotti sàppe si, di rey. Yonente bi sal li leen gën a dolli ca war mooy yonente bi sallam wàcc dugg ci biir, sol mbubbum koŋ, di wax ni sa yox samul jam wa yuwalluuna dubur. Ndax bi tàngoor bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeex bi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa yonente bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex. Bi yëf yi tàngee ba tàng, yonente bi tibbu ay doj yu ndaw jàkkaarloo waa Quraysin, daal di ni saahatil wujuh, daal di leen koy sànni, daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw. Ñu daal di jóg xeex xeex bu metti, malaayika yi wàcc gañe leen, ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen, ku ñuy wax sa riwaaya Ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daaneel, danañ gis nit ku jekk-jekk ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg. Foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag, fa la Iblis moom daal di arrière, te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraqa ibnu Malik ibnu Jaasham al Mudliji, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen ga. Bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi, mu daal di wëlbatiku bëgg a daw. Ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko, jàppee ko Suraaxa, ni ko waaw ana foo jëm? Mu daal di koy dóor ab direct ci dënd bi mu jaaxal, mu daal di génn daw ni leen man gis naa du ngeen gis, mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha in axaafu llaha wallahu shadidul iqaab. Daal di daw dem tàbbi ci géej gi jàll. Léegi nag foofu yi la Xuraysh tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag. Ñenn ñi tàmbali di daw, ñenn ñi tàmbali di arrière, jullit yi di leen topp, di jàpp ñenn ñi, di rey ñenn ñi, ba ni ñu leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawutu fa. Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu, lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq, bu mu leen ragalloo, ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp. Giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te duñ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen. Waaye loolu bi mu ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi, ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra, jëkkante Abu Jahlin, dóor ko ay jaasi ba rey ko. Biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko rey na Abu Jahlin. Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey? Ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey. Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaas yi? Ñu ne ko déedéet. Mu xool jaas yi gis ñaar yëpp taq deret, mu ne leen yéen ñaar ñëpp a ko rey. Loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisham. Riwaayab ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom bi mu dóoree Abu Jahlin ba dagg tànk bi, fekk na Akrama ibnu Abi Jahlin mi ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahlin, dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. Léegi ka ñuy wax Muhawas ñëw dolli Abu Jahlin ba gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na, mu bàyyi ko fa.
Ba mu ko fa bàyyee nag mu desee tuuti ci ab dund, wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi nii kan moo may xool Abu Jahlin ba xam nu mu def. Nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahlin ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd, te boobu mi ngi ci mujjug dundam, mu waxante moom ay kàddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahlin na ngi nii, yonente bi ni allahu allazi laa ilaha illa huwa, wax ko ñetti yoon, daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaaba wahdahu. Sant naa Yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam, dimbali na ab jaamam, dàq kuréel bi te moom képp moo leen dàq. Daal ni ko nañ dem nga won ma ko, daal di ànd ak moom ba mu won ko Abu Jahlin. Ba mu ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet wi, mooy firawnam sama xeet wi. Noonu nii kon la xare Badar jeexe ci ngañaay lu wóor lu julli ji gañe yéefar yi ak ci ndimbalul Yàlla. Xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit 14 nit lay toll. Ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi, am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi. Ñi nga xam ne ñooy yéefari Màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci, ndax rey nañu ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, te ñooy ñëpp ca kilifa yi lañ bokk. Bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen ni leen ndaw ndaw mbokk yu bon ci seenub yonent, yéen day weddi ngeen ma, nit ñi dëggal ma, ngeen seetaan ma, nit ñi jàppale ma, ngeen génnee ma, nit ñi fat ma. Daal ni leen jël leen diri leen leen yóbbu ca bënn yële, mooy ay teen yoo xamante ne teen yu yàqu la, mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen fa. Mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti fan ñetti guddi. Bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga, ñu takkal ko raxlaam, dal di ko koy tegal, mu dal di war. Saxaaba yi topp ci gannaawam, mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk, dal di leen di woo ci seeni tur: Abu Jahlin Ibnu Hisham, Utba Ibnu Rabia, yow Shayba Ibnu Rabia, yow diw doomi diw, ndax la leen Yàlla dayloon gis ngeen ko, nun day lanu Yàlla dayloon gis nañ ko. Noonu la waxee ñoom: inna wajadna ma waadana rabbuna xaqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum xaqan. Bi leen waxee loolu, Omar ni ko ah waaw yonente bi, ñii nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom. Yonente bi ni ko gënu leen leen a dégg lii ma leen di wax, waaye dañoo mënta tontu. Lii ma leen di wax gënu leen leen ko dégg, waaye dañoo mën la tontu. Ci ngañaay loolu yi ci la alquran wàccee aayat ni walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antumu azilla. Aaya boobu yi ci ngañaay loolu la ko Yàlla wax. Noonu nag la xibaar bi àgge Màkka, ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nosu, dañoo tasaaroo ci biir xur yi daal di jublu Màkka, xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers. Ibnu Isxaqa nee na ka jëkk dugg Màkka indil leen musiba moomu mooy ku ñuy wax Alxaysamaan Ibnu Abdillah Alxusaayi. Dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci sa ginnaaw, mu leen rey nañ Xutba, rey nañ Sayba, rey nañ Amru Ibnu Hisaam, rey nañ Umayya Ibnu Xalaf, daal di tudd mbooleem kilifa Quraysh ni leen ñëpp rey nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yabal Abdullahi Ibnu Rawaha ak Zayd Ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay la ko Yàlla defal. Te fekk booba yahudi yi ak naafiq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ni rey nañ Muhammad, ba ñenn ñi jàq, ñenn ñi am tiitaange. Bi ñaari ndaw yooyu agsee nag, jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom, ñu leeral leen ngañaay li leen Yàlla defal. Ñoom ñëpp ñu daal di bég, mbégte ak taar daj kapp Madina, coow li daj kapp ci wàlli Madina yi, ñuy takk ñuy wax allahu akbar, ñu naan laa ilaha illallah. Kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg koo ndokkeel ci ngañaay loolu ko Yàlla defal. Usaama nee na xibaar bi ñun bi muy agsi ci ñun dafa tasante fekk ñu denc doomi yonante bi ji ñuy wax Ruqayya. Ruqayya doomi yonante bi ji Sayyidina Usmaan yoroon, dafa fekkoon mu wéradi. Yonante bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo. Wax na ne biñ ko dencee, bi mu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci ñun.
والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.